القرآن، القرآن، القرآن.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki tey, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggalu suñu mbooleem rëcc rëcc, di ko ñaan itam mu defal ak ñu Alquran karim, mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñuy tas jeeg suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu julli te selmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ci jëm góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu mbokk yëpp rek, képp koo xam ne kii suñu vidéo bi jote na la, ñu ngi lay ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu defal la tawfiq, tamkin, taysir, tasxir, taxsil, waaye itam mu defal la qadama sidq, lisaana sidq, mudxala sidq, muxraja sidq, defal la itam maqada sidq, waaye itam mu defal la xayriyat alquran, barakat alquran, rifat alquran, majd alquran, karam alquran, gina alquran, zinat alquran, shifaa alquran, huda alquran, nuur alquran, rahmat alquran, shafaat alquran, waaye itam mu defal leen kulla ataat alquran. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, tudde woon ko Xamal sa téere. Mu mel ni suñu Boroom ci ak mbaaxam dimbaloon nañu bañ jotoon ca am luy tolloo 10 jotaay, ba tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay ak benn. Mi ngi noonu. Mu mel ne nag kon xamale nañ la ak 10 saar, takkale la ak ñoom day dikke, bëgg itam nga bàyyi leen xel bu baax a baax, ndax li saar yi bëgg ci yow, loolu boo ko jëfee moo di ni jëfe nga Alquranul karim, yaa ngi jëfe Alquran. Bari na ko naan jëfe Alquran, mais boo ko ne noo koy jëfe xamul. Waaw, kon lii ay jotaay la yoo xamante ne da lay tënkal lenn rek ci li nga xamante moom la saar yi bëgg ci yow, te loolu boo ko jëfee def ko ci yow, kon moo di ni yaa ngi jëfe Alquranul karim. Mi ngi noonu, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon mu mel ni nag, tey incha Allahu taala ñu toxu nag xamale la ak weneen saar, takkale la ak moom day dikk, bëgg nga bàyyi xel baax baax, ndax ñi nga xamante ne ñii duñ la mës a bàyyi bés bu ñu la suulee ba ñëpp wàññeeku bàyyi la fa yow dong, ki nga sël xarit bi nga xamante ne bi du wàññeeku bàyyi la fa yow dong, dafay nekk di la wéttali, di la niital sa biir bàmmeel. Waaye itam du yem ci loolu, mooy ëllëg yawmal qiyaama itam, dégg nga, bés bu ñu dekkee, dégg nga, moom day taxaw plaider la kanamu suñu Borom tabaraka wa taala. Kon sël xarit boobu mooy ñii ma lay takkaleen day dikk, kon bàyyi leen xel bu baax a baax. Kon tey ki lay xamalee nag, kuy nag moom la ñu tuddee Suratul Fiil, moom noonu mooy turam, wenn tur woowu la am. Beneen bi topp nag, dégg nga, mooy moom waa Màkka la moom saar woowu, waaye itam nag mi ngi composé woo ci juróomi verset, muy juróomi aaya. Waaye nag numéro am nag, numéro am ci biir kaamil bi nag mooy 105, muy 105, mi ngi noonu. Kon nag ñu ñëw xool sa ndey dikk bu bees bi, sa xarit bu bees bi, ana lan la bëgg ci yow? Li mu bëgg ci yow leen la mooy sa xol bii nga weexal ko ba mu weex tàll, bu ca dugal lenn luy ñuy tuddee iñaan wala iñañi ko wala soxor wala tegaate bët. Waaw, mi ngi noonu, yéene nit lu bon bu ko ci def. Mu mel ni dañu la nga ne ko wala tax la mu indi la anecdote nag, nett leen ni la nag jenn waaye nga ni joo xam ne dafa gisoon benn dëkk bu ñu tuddee Makka, ñu am Kaaba, dégg nga, xeet yépp di fa tase par at pour, dégg nga, pour nu mu tudd, pour def aj ak yu demee ni ki noonu, te loolu day indi xaalis bu bari, dafa am rentabilité économique boobu, maanaam bo day indi xaalis bu bari bari. Mu gis loolu nag, soxore leen ko, iñaane leen ko, mu jël xaalisam dem investir, tabax place bu rëy, defar ko ba mu rafet, tabaarakalla, ba mu nice, dégg nga, daa di nag commencé def ay publicité ngir nit ñi nañ ñëw foofu. Waaye année atu, maanaam aj ga ba mu ñëwee, gisul kenn, gisul picc, mu daal di perte. Léegi nag xol bi bon nag, mu ne nag kon il faut ma dem, ni may def pour attirer clients yeeg, dégg nga, pèlerin yeeg yu demee ni ko noonu, ni may def mooy damay dem fële toj foofu, yàq fa ngir nit ñi ñu mën a ñëw fa. Mu takk ak armée am, ànd ak ñayam yu rëy ak nangam ak nangam, dem nag léegi ngir yàqi Kaaba gi. Pour lan? Ngir rek maanaam nit ñi nga xam ñoo daan aj si foofu, dégg nga, man di aj si ca place am bee nga xamante ne bi moom la defar. Waaye nag gis nga ca yoon ba, ca la nag Yàlla dogal bi mu demee ba war a attaqué Kaaba gi, ci la Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala yónni ay picc yu ndaw, tayran, wa arsala alayhim tayran, tayran, picc yu tuuti yoo xamante ne ci seen wee yi nii ci la ñu kepp ay xeer yu ndaw yoo xamante ne yii, dégg nga, dañ ko daan, buñ ko sànnee fi xeer yi bu dalee ci bopp waa ji, ci boppam, bopp ku mu dal rek, dégg nga, xeer bi day dugg ci biir, bu duggee ci biir, lépp lu mu fekk ci biir da koy génnee waale. Waaw, da koy génne ci kabinakaay bi, génne lépp, butit yaag yépp, ba ñooñu alkade. Lu leen yóbbee loola mooy soxor ak iñaan ak iñañi ko. Waa mi ngi noonu. Kon nag bul bokk mukk ci ñi nga xamante ne dañoo am feebaru, dégg nga, feebaru iñaan boobu nga xamante ne nit da ngay gis nit am dara nga iñaane ko, soxore ko, mu jaral la nga sol sa dàll dem ci barab, dem ci jenn waay, dégg nga, ni ko defal ma ko mu yàqule, defal, liggéeyal ma ko mu dof, liggéeyal ma ko bu mu am dara. Am na ñoo xam sax dañu leen liggéey ba nga xam ne place ba ñu yoroon muy dox nangam ak nangam, dootuñ fa ñemee dugg. Bu ñu fa duggee dañ mel dañ leen dàq, dañuy ragal, wala bu ñu fa duggee dañuy feebar. Gis nga, loolu ay réalité la yu am Afrique, soxorante beeg, liggéeyante beeg, iñaanante beeg, iñañi konte beeg, nangam ak nangam. Sa ndey dikk bi nag di la moytu loolu. Waaw, moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni la Boo gisee nit mu am oto bu rafet te yow amoo ko, wala mu am place buy dox yow amoo loolu, wala nga ubbi lu mel noonu gis moom mu doxle yow doxle woo, mu ne na nga ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko barke. Ndeysaan, pour rek bañ feebar boobu dal la, na nga ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko barke ci liggéeyam boobu, te itam mu may la lu gën loolu. Gis nga yonte pour fajal ñu, dégg nga, par kii boobu. Kon nag sa ndey dikke bii di saar bi, li mu bëgg ci yow leen la mooy fexeel ba sa xol bii na weex tàll, bul iñaane kenn, bul soxore kenn. Képp koo xamante ne ki dem na liggéey nit, yàgg yàgg njabar googu day wàññi ko ci yow. Bu wàññeekoo, bu ñëwee, bu la fi fekkul yow, bu fekkee nga dee, sa njaboot lay topp, sa njaboot lay topp. Kon lii lu doy waar la, kon nañ ko moytu bu baax a baax baax. Mi ngi noonu. Kon moytul soxore nit, wala di iñaane nit, wala dégg nga di teg bët nit ngir bëgg nit mu yàquleeg nangam ak nangam. Kon Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu, Yàlla nañ Yàlla dimbali ba bu ñu yéene nit lu bon mukk, Yàlla nañ Yàlla dimbali ba bu ñu yéene nit lu bon mukk. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqaa axara insha Allah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
القرآن، القرآن، القرآن.